Lan lañ koy toppee? Mais ñu bëri jàpp na ni sortie yi nga xamante ni si mujjee na koo def ci média bi, rawatina ci li nga xamante ni moo daal nekk génnu àdduna étudiant bi nga xamante ni si moom mi moo daal di nekk Abdoulaye Ba, ak sortie bi nga xamante ni procureur def na ko. Xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne procureur sortie ba mu def daal nekk na loo nga xamante ni si méngoowul ak li nga xam ne moom la autopsie bi génne. Ñu bëri itam daal dañ ko fustiger, di ko leen xëy na peut-être lu mel noonu moo tax ñu daal di confier waat Abdou Nguer. Alors Cheikh, mu mel ni ci bëri bëri actuellement dañuy nemmeeku les chroniqueurs peut-être ñuy def ay délits d'opinion yu mel noonu. Modou Fall récemment moom moo ko def ba ñu war ko àtte en flagrant délit peut-être mercredi bii nii. Tey ji aussi Abdou Nguer la ñu daal di convoqué waat. Est-ce que justement mën nañu am peut-être yaakaar que ne ay délits yoo nga xamante ni si seen dossier yi, gars yi duñ ko yóbbu instruction, mën nañ leen àtte flagrant délit, bàyyi la ñu dem?
Waaw, Yàlla na buñ fa yegg, Yàlla na sax buñ yegg foofu, Yàlla mu doon convocation boo xamante ne day dem ñëpp si waat. Mais d'abord Abdou Nguer, démb la xibaar wàcc wax ne dañ ko woolu. Bi mu ko déggee, j'étais un peu prudent, mais am na ñenn ci ñi ko gën a jege koo xamante ne woo na ko ci téléphone. Gannaaw kooku sax, bi mu oowee SR li mooy waa section de recherche, am na benn agent bu ko confirmer ne ko dëgg la, Abdou Nguer am na fi convocation. Mais mu message at Abdou Nguer, Abdou Nguer ne ko waaw, convocation bi dëgg la. Kon ça veut dire de source ñi ko gën a jege sax confirmer nañ ko, tey dafa war a dem wuyu ji à partir de 15 heures foofu ci diwaanu section de recherche. Léegi nag, à propos liñ koy toppee, li nga dégg gum ci clameur publique bi mooy que ne est-ce que lañ lay wax du sortie bi nga xamante ne le procureur def na ko, indi teesu boppam jëm ci li nga xamante ne moom moo nekk le décès de l'étudiant Abdoulaye Ba, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ñu bëri ñu ngi wax ne loolu la. Beneen bi moom mooy que ne Abdou Nguer yàggut a jóge kasu. Waaw, léegi démb wax naa la ne ñun ñi ñëpp, képp kuy wax prix bi mooy damay wax ne chroniqueur mënut a jomb kaso, journaliste kaso, te lii convocation la. Ñu am yaqin ne dina dem wuyu ji ba pare ñib si waat ci yoon. Mais man nag, bu fekkee li nga xamante ne mooy convocation Abdou Nguer, j'ai eu la chance et l'attention d'aller suivre li nga xamante ne mooy émission bi mu mujjee def démb. Abdou Nguer, bi ñu ko joxee parole démb, avant 10 minutes avant émission bi, daa am lu mu wax. Mu ne mu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom bu defee lundi ba dimanche te jotul convocation, day def ñaari ràkk sant Yàlla. Mu ne semaine bële jàll na, amul duñ koy oowe. Démb tamit bi mu chroniqué ba ci kanam, dafa ne xanaa li ma fi wax moom du tax ñu convoqué ma. Wax na ko ci émission am. Maanaam da nga ciy dégg ne chroniqueur bi boo koy seetaan jàpp ne mucc na, moom xam na ne moom ci boppam muccul. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait moom wax na yooyu. Beneen bi tamit, comme ñun ñëpp on parle dans des entre parenthèses, ci biir entre parenthèses, parce que wóoragul exactement le fait précis bi ñu koy toppee, mais dañ ne sorti procureur bi. Nguer daal bokk na ci nga xamante ne démb suivre naa ko ci ay kàddoom. Démb bi muy wax ci procureur, li mu njëkk a def mooy indi vidéo procureur boo xamante ne presque ci nguuru Macky Sall la woon, mooy le procureur Ndoye bi ñu koy bi nga xam ne moo def sortie bi. Abdou Nguer indi na ab vidéo am teg ko ne déglu leen waxu procureur bu démb ak bu tey. Muy benn. Abdou Nguer nee na procureur li nga xamante ne maanaam pourquoi enquête yi jeexagul moom muy génn, te bële pas daa bàyyi bu enquête yi jeex mu door a génn. Wax na loolu. Abdou Nguer tamit wax na ne lan mooy problème mu maanaam le procureur ak autopsie. Nguer wax na loolu parce que nee na Badio Camara bi ñu autopsie ba tey kenn xamagul, nee na Moustapha Ba bi ñu autopsie ba tey kenn xamagul. Mu def point d'interrogation, mu ne lan mooy problème am ak autopsie, muy tudd ki nga xamante ne moom mooy le procureur Ndoye. Yooyu daal la ñuy tënk ak li ci nga di gën a dégg sur la clameur publique, nit ñi di wax ñu ne moom moo wax ne gëmut loolu. Am na ñu ne ci beneen vidéo, mais bi ma seetaan démb sax déggaat na Abdou Nguer mu ne man moom gëwuma ki nga xamante ne mooy le procureur Ndoye. Léegi nag allez-y savoir ndax day dem wuyu ji ñu bàyyi ko, ndax dañ koy déglu teeku garde à vue, yóbbu ko instruction wala auditionné ko comme ki nga xamante ne moom mooy le grand suñu mbokku chroniqueur bi muy Modou Fall. Mais quoi qu'on puisse dire daal, nee naa la chronique wala wax ci télé daa am prix.
Prix bi mooy tëdd kaso. Gis nga, boo defee journalisme 10 ans te ñamoo garde à vue, jàppal ne defagoo première année. Moo tax keroog ma doon tooñ Gaajo, ma ne mu ngi door a def première année journalisme, parce que vrai journaliste bu ñamul kaso nekkagul journaliste, vrai chroniqueur bu ko ñamul, parce que man nekkaguma ko, déedéet, nekkaguma journaliste. Waaw, comprendre nga, dëkk bi nii loolu laa gis, parce que maanaam boo dee da nga jël engagement. Abdou Nguer dafa ne bi mu demee ci sëriñ bi toog bi ñëpp di ñaan, bi mu ko nee looy ñaan, daane yàlla na ma Yàlla defal fasaaxa boo xam ne nit ñi bu ñuy werante ñëpp ne maanaam bu Abdou Nguer ñëwee ñu xam dëgg fan la féete. Léegi nag nañ xool ci àdduna ñiy feeñal dëgg yépp, est-ce que seen dund mos na neex quoi? Kon Abdou ci loo boobu la ne maanaam man bu mu jàppatee ay kaso, ay convocation, mais tamit il s'est préparé, ah, parce que koo xam ne chaque semaine da ngay xool sa bilan ndax amoo convocation, ça veut dire xam na lu mu sumb ak Sénégalais yi. Comme la may wax rek, Abdou, la ma jàpp ba jàpp mooy que ne du ma taay di ko wax, mooy sama papa li ma wax, nee na boo yëkkatee ci mbir, xoolal ndax nit ñi ñëpp buñ bàyyee àttan nga ko. Ngeer gëm naa ne bi muy wax ne damay chronique, dafa natt ba xool boppam, xam ne dina ci am ay bëgg, dina ci am ay mbañ. Ay mbëggam mooy ñu koy woo dama laa bëgg, di ko kóoral, di ko commentéeral ngër sa la ñuy topp. Ba moom nee na bi mu demee démb làmba ja sax, Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Franc, mais dafa yéemu parce que peut-être accueil bi muy am, am na ñu ko bëgg, mais am na ñu ko bañ tamit. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne mën nañ la bañ sax, boo dañuy xam ne li ngay wax dëgg la, mais bul ko wax wala bu mu génnee sa làmmiñ moom la ñuy wax. Mais quoi qu'on puisse daal, c'est di Nguer convoqué nañ ko. Gëm naa ne loolu mooy géej gi am na ndox, parce que moo ko sumb, te loo sumb moom ngay fóot. En tout cas chroniqueur la, gënul Ameth Ndoye bi yor bracelet électronique, gënut Modou Fall, gënut Badara Gadiaga bi nga xamante ne moom la ñuy xaar jàkkaarloo ba tey kenn gisu ko. Te et puis ñaanam bu nangu la, parce que ci dëggam la nekkoon bañ convoqué ko. Léegi nag pour bañ a jiitu paaka ci mbar, am nañ yaqin ne yoon dina def liggéeyam ak li ñu koy toppee, en attendant yeneen information di rot.
Comment suivre l'évolution de l'information. Alors Tidiane, ci li nga xamante ni si moo daa nekk la convocation de Abdou Nguer, est-ce que li ñu jot a dégg ci ay écho, peut-être gawma procureur wala sorte bi mujjee def ci benn site à la place, est-ce que yu mel noonu jar na vraiment ñu di ci wóolul nit yoom daanaka mën na ni parfois ay délit lay doon yoom nit ki daf koy def?
Waaw soxna, maa ngi lay ziar encore. Li ma nekk di gis nii mooy lan? Persécution kese laay nekk di gis, parce que tamit persécution bi yàgg na, dëgg rek moo neex Yàlla, parce que tamit la justice doit être impartiale. Boo buñ la tegee ci yoon pour ngay àtte, da nga war a tëddee njaaxaanaay. Gis nañu tous les chroniqueurs yoo xam ne seen chronique favorable au régime, souvent ils sont persécutés. Gis nañ ci Badara Gadiaga. Badara Gadiaga ak Amadou Ba ñoo bokkoon plateau di waxtaan. Badara Gadiaga n'a fait que reprendre les propos de Amadou Ba. Ñu dem ñu téye ko ci, yóbbu ko instruction ba mu neex, takkal ko bracelet, nee ko toogal sa kër. Bracelet bi, ban heure lañ ko takkal? Ni ko à partir de 20 heures doo génn. Cela veut dire que émission bu mu l'émission phare bu mu doon animé, sénégalais yépp di ko xaar vendredi à partir de 22 heures, ñu ni yow bracelet bi ñu ko takkal, ça signifie que yow dañuy def à tel point que à partir de 22 heures dootoo mënati dem émission jàkkaarloo. Gis nañ tamit Ameth Ndoye, il est persécuté. Foofu noonu damay def benn parenthèse. Billaahi, Yàlla moo ma tiim, toog naa ci bureau benn kilifa, benn journaliste woote, mooy coowal góor jigéen ñi ba mu amee, woote di laaj nit ndax Ameth Ndoye si la bokk. Waaw, loolu moom man laa la wax de. Toog naa ci bureau, yaa ngi dégg, benn journaliste woote di laaj ne ndax Ameth Ndoye ci affaire yi la bokk. Kon man dama jàpp ni ñoom Ameth Ndoye, peut-être que ce sont des gens yoo xam ne seen chronique favorable au régime en place, xam nga moom moo tax tamit nit ñi di leen persécuter. Abdou Nguer moom suñ ko woowaatee rek mooy ngeer mi moo saf. Abdou Nguer dafa nekk benn nit boo xam ne Yàlla moo ko may facha, su waxee Sénégalais yi déglu ko. Bien vrai que tamit niveau d'étude am sorewul, mais moom dafa nekk di waxee benn niveau boo xam ni le Sénégalais lambda daf koy comprendre. Abdou Nguer maanaam waxam dafa sori fu muy yegg ci Sénégal ak ci Sénégalais yi. Maintenant man li ma gis mooy lan? Bëri na ay chroniqueurs yoo xam ne dañu nekk di défendre le régime, dañuy wax loo xam ne du yoon wala du dëgg te duñu leen mos a convoqué. Barka démb déglu naa Pa Moussa Sow mu ni dafa am benn opposant politique bu recevoir les étudiants en Gambie. Mais pour man kooku état daf ko war a laaj, woo laaj ko.
Laaj ko ni ko ban opposant moom moo recevoir étudiants yi en Gambie. J'ai encore écouté sëñ Saliou Guèye, mu ni dafa am benn ambulance boo xam ne moom gis na ko, am na vidéo yi boo xam ne daa ñëwoon ci université bi di dugg ak di génn naan lekk lay yóbbu. Est-ce que ambulance boobu noonu yóbbul woon ay armes wala affaire yooyu noonu ci pavillon yi? Kon nag damaa jàpp ni loolu yépp dañ leen war a woo leeral ko. Xam nga tamit fii nii kuy nekk ci télé di wax, peut-être que war nga juum, mais dama bëgg ñi nekk ci côté yépp, ñu nekk ci côté pouvoir bi di leen défendre, ak ñoo xam ne tamit dañoo jàpp ni pouvoir en place am na ay manquements yu ñuy nekk di def, ñuy nekk di leen critiquer. Ñoom tamit bu ñu nekkee ci ay kii, dañ leen di nekk di leen def. Maintenant Abdou Nguer dañ ko woolu, xamaguñu exactement lan moo tax yoon woolu ko, mais buñ ko wooloo, wax dëgg Yàlla, bëggoon nañu justice def yoonam. Su fekkente ne Abdou Nguer deful dara, ñu bàyyi ko mu continuer nekk ci ay chronique am.